Ndakaaru ak Boy Faye bu Jurbel. Mbokk yi, Boy Faye moo nu woon gannaaw, Serigne Ndiaye lanu jàkkaar lool. Ñaari ndaanaan ñoo daje ci quart de finale yi, ndeysaan, plus de 100 kilos yi. Ay ca Serigne Ndiaye 2, ay ca Boy Faye. Serigne Ndiaye daw na, ma ngi koy jël, Boy Faye bañ na. Serigne Ndiaye dëbb na ko col, ma ngi koy woyale, Boy Faye ngi koy tëgg mbot. Serigne Ndiaye, Boy Faye, jeex na. Arbitre bi woo na leen, arbitre bi woowaat na leen ci géew bi. Cey Serigne Ndiaye 2, Boy Faye, am nga benn avertissement. Serigne Ndiaye 2, Boy Faye. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci Diourbel, 22e édition drapeau chef de l'État. Ndeysaan, Serigne Ndiaye 2 ak Boy Faye. Mbokk yi, Serigne Ndiaye 2, Serigne Ndiaye 2 ak Boy Faye. Serigne Ndiaye 2 moo représenté Ndakaaru, Boy Faye moo nekk Diourbel. Serigne Ndiaye dëbb na ko col, da ko bëgg a, ah waaye Serigne Ndiaye war na ko ndomba, ndax da koy sempi dóor ci suuf wala da koy bay? Waaw, jeex na. Boy Faye daa yéwén ci boppam. Boy Faye mbër du yéwén ci boppam. Serigne Ndiaye 2 bu Ndakaaru daan na Boy Faye bu Diourbel. Cey Serigne Ndiaye 2, waa Serigne Ndiaye mi fu mu jëm ak ñun? Serigne Ndiaye mi fu mu jëm ak ñun? Boy bi daa mën a bëre de. Boy Fatick bi jinne la, jinne. Fatick ak Ngagne Sène bu Kaolack. Ndeysaan. Mbokk yi, Doudou Sané, Doudou Sané, Ngagne Sène, ñoo ngi ci quart de finale yi. Doudou Sané, Ngagne Sène.
Ma ne 76 kilos yi ñu préparé wu première demi-finale.
Ngagne dëbb na ko col.
Mbaye Diop Dakar.
Doudou Sané bañ na.
Ismaïla Diop Fatick. Ceinture rouge, Mbaye Diop Dakar, ceinture bleue. Deuxième.
Ndeysaan, Doudou Sané.
Mourou Ndiaye Kédougou.
Cey Doudou Sané. Ma ne ko cey Doudou Sané, Ngagne Sène, ndeysaan. Mbokk yi, Doudou Sané moo nu woon gannaaw, Ngagne la nu jàkkaar lool. Ñaari ndaanaan ñoo daje.
Alors, ma répété ko pour la catégorie des 76 kilos, première demi-finale, Ismaïla Diop Fatick, Mbaye Diop Dakar. Nañu préparé wu ñii, bu ñu paree rek ngeen dugg si biir. Deuxième demi-finale, Mounirou Ndiaye Kédougou, Ngor Niakh Kaolack. Mounirou Ndiaye ceinture rouge, Ngor Niakh ceinture bleue. Après su dañuy
Ndeysaan, arbitre bi arrêté na combat bi.
Bëree troisième, quatrième place.
Ndeysaan, arbitre bi jox na leen ku nekk avertissement, nee na leen bëre woo leen. Diggante Doudou Sané ak Ngagne Sène. Jàppante nanu. Ngagne ndengeñ na ko, Doudou koy woyale mu bañ. Ngagne Sané, Doudou, Ngagne Sène, Doudou Sané. Oh waaye Ngagne Sène door na Doudou Sané waay. Disqualifié nanu Ngagne Sène parce que da koo dóor te dóor bokkul ci làmb. Mbokk yi, lii mbapat la, amul dóor. Nee na ko daan na ko juróom-ñaari yoon. Mbokk yi, démb ak tey daan na ko ci ñaari yoon, mu boole koog juróomi yoon ya mu ko mosoon daan.
Fils de Battling daanu nga. Ablaye Ndiaye daan na Fils de Battling. Ablaye Ndiaye daan na Fils de Battling. Ablaye Ndiaye, le fils de Robert.
Ndeysaan, diggante Serigne Ndiaye 2 bu Ndakaaru ak Abdoulaye Ndiaye bu Thiès. Ndeysaan, ndeysaan, Abdoulaye Ndiaye mooy caatu Robert. Ndeysaan, Momar Ndiaye Robert. Ndeysaan, nijaayu Yékini ko jur. Bële la nu jëm. Ndeysaan, mbokk yi, Serigne Ndiaye 2 moo nu woon gannaaw, Abdoulaye Ndiaye la nu jàkkaar lool. Ndeysaan, diggante Ndakaaru la ak Thiès. Ndeysaan, mbokk yi, Amadou Kati Diop moo indi Serigne Ndiaye 2, ndeysaan, di dajeeg doomi Robert, Momar Ndiaye Robert. Ndeysaan, cey lamb. Ah, Serigne Ndiaye 2 fàq na ko mu rëpp. Ah waay, Serigne Ndiaye 2 waay, ay waay, Serigne Ndiaye 2 daan na Momar Ndiaye Robert, ndey doomi Mamadou Ndiaye Robert. Ndeysaan, Abdoulaye Ndiaye bu Mamadou Ndiaye Robert, ndeysaan. Ah, arbitre bi da leen woowaat. Arbitre bi nee na jël amul diggante Serigne Ndiaye 2 ak Abdoulaye Ndiaye. Abdoulaye Ndiaye plaqué na ko. Serigne Ndiaye daa bëri doole. Serigne Ndiaye mi na ko lamb bàyyi xel, doole doxul jàmm. Mbokk yi, Serigne Ndiaye daa bëri doole. Serigne Ndiaye 2 daan na Abdoulaye Ndiaye. Ndeysaan, Doudou Sané bu Fatick ak Sangole Niang bu Saint-Louis. Sangole Niang bu Louga. Ndeysaan, Doudou Sané, Doudou Sané waay. Doudou Sané takk na ko. Cey Doudou, Doudou doole ji daa bari. Ko Doudou doole ji daa bari, ndeysaan. Mbër bu teye bëri doole, ndeysaan, day naqaree daan. Doudou Sané doole ji daa bari kaar, macha Allah.
Plateau B, Amadou Moustapha Sall, Kaffrine, Samuel Niang, Louga. Samuel.
Papa Gueye bu wala ak Khalifa bi ndeysaan.
Diggante Doudou Sané ak Fils de Batlen City. Mbokk yi, ba tey Fatick la ak Kaffrine. Doudou Sané sunu càmmoñ, Fils de Batlen City sunu ndeyjoor. Doudou Sané ak Fils de Batlen. Cey Doudou Sané. Doudou da, oh waay Doudou, waay Doudou, waay Doudou takk na ko, Doudou takk na ko. Doudou Sané, cey Doudou Sané. Ndeysaan, mbër bu bëree doole boole ci tey day na xaree daan. Doudou Sané, Fils de Batlen. Mbokk yi, diggante Kaffrine la ak Fatick. Arbitre baa ngay wax ak ñoom naan leen bëre leen. Ndeysaan, arbitre bi arrêté na combat bi. Arbitre bi soufflé waat na combat bi. Ndeysaan, Doudou Sané ak Fils de Batlen City. Mbokk yi, Fatick la ak Kaffrine. Ndeysaan, ci quart de finale yi la ñu toll nii. Doudou Sané moo fare sunu càmmoñ, Fils de Batlen City fare sunu ndeyjoor. Arbitre baa ngay wax ak ñoom. Fils de Batlen daw na jël na, fàq na ko, Doudou takk na ko. Oh waay Doudou, waay cey Doudou, ma ne ko cey Doudou. Doudou mi na ko làmb bàyyi xel. Newoon naa la ni la mbër bu bëree doole boole ca dal ak tey day na xaree daan. Doudou Sané na ko làmb bàyyi xel. Diggante Serigne Ndiaye de bu Ndakaaru ak Abdoulaye Ndiaye bu Thiès. Ndeysaan, diggante Serigne Ndiaye de ak Abdoulaye Ndiaye.
Ak Ablaye Ndiaye daan na ko sànq.
Ndeysaan, Serigne Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye, cey lamb. Ndeysaan, Abdoulaye Ndiaye da koo mbëkk. Abdoulaye da koo mbëkk.
Loxo la ko dugal ci bët.
Abdoulaye Ndiaye da koo mbëkk.
Da dugal loxo ci bët.
Ndeysaan, Serigne Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye.
Loxo ci bët la ko dugal.
Open bi.
Da kaa koloj.
Donc ñi nga xam ne ñoo daanu ci Demi-finale yi.
Jaral laaj la borom Thiès. Lamb am na lépp.
Ñu bëre troisième, quatrième place.
Ndax yaa ngi fàttaliku Robert.
Final bi ñu denc ko pour suba incha Allah.
Boo ko musoon national day arrière ne la nag ma àlluxi. Su ko defee wàcc na moom Ablaye Ndiaye. Cey lamb. Yàgg naa lay wax.
Première demi-finale. Plateau
Maa ji Robert. Soo ko musoon
Ndeye Jacques Sambou Ziguinchor, Ngagne Sène Kaolack.
Bu ko defee.
Arbitre en place.
Arbitre bi soufflé waat na combat bi.
Diggante Serigne Ndiaye 2 ak Abdoulaye Ndiaye. Ndeysaan, cey Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye ngi dox ci kawam. Serigne Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye. Serigne Ndiaye dëbb na ko col. Serigne Ndiaye 2, Abdoulaye Ndiaye. Serigne Ndiaye 2, Abdoulaye Ndiaye. Ah waaye Abdoulaye Ndiaye doomi Robert, waaye ndeysaan, cey làmb. Arbitre bi soufflé waat na combat bi, ndeysaan, diggante Serigne Ndiaye 2 bu Ndakaaru ak Abdoulaye Ndiaye bu Thiès. Ndeysaan, Serigne Ndiaye daa mel ni bët bi day metti Serigne Ndiaye 2, ndeysaan. Ndeysaan, diggante Serigne Ndiaye 2 ak Abdoulaye Ndiaye.
Mbaye Jacques, ceinture rouge. Leader de Ziguinchor, ceinture rouge. Leader de Kaolack, ceinture bleue. Kaolack, ceinture bleue. Ziguinchor, ceinture rouge.
Ndeysaan, Serigne Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye. Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye jël na ko, Serigne Ndiaye jël na ko, ndax day jeex. Abdoulaye roof na ko caxabal. Serigne Ndiaye takk na ko, ndax da koy sukkër bi. Abdoulaye Ndiaye dafa mel ni wet lay bëree. Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, Abdoulaye tànk lay bëree. Ndeysaan, Serigne Ndiaye takk na ko ba noppi ni tekk di ko déglu. Waaw, waxoon naa la ko, roof na ko caxabal, day jeex. Waaw, ay Serigne Ndiaye waay. Ndeysaan, Serigne Ndiaye 2 daan na Abdoulaye Ndiaye. Ndeysaan, ñaari yoon la ko daan ci tournoi bi. Cey Serigne Ndiaye 2.
Wax daan na ko, neel daanati na ko.
Booy bëre dafa pata mais entraîné wu. Serigne Ndiaye nag physique ba yaram bi yëpp doon.
C'est ça.